Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañu ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca féewaloo gu rëy moom waxtu wi ci coalition Benno Bokk Yaakaar bu njiitu réew mi Macky Sall, te dara warul ko lu dul coowal ñetteelu mandat gi jaba jonga ci réewum Sénégal. Bés bi la journée déggoo daal amatul déedéet ci gaayu Macky Sall seen bopp, ndax coowal ñetteelu mandat bi moo leen féewale. Ndax bu ñu nee waaw war na def ñetteelu mandat ci boobu réewum Sénégal, ñe des nag nee nañu mukk ne duñu dal, ndax dañoo lànk ba banku, ndaxte gaay yi nee nañu ànduñu tey, ànduñu ëllëg ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Bés bi la journée léegi kay weesoo l'opposition bu Sénégal ginnaaw taxawaay bi mu amee ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Léegi nag waa kër Macky Sall seen biir ñooy reyante ci ñetteelu mandat bi ñu jaba jonga ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne ginnaaw bu mu ne du mën a waaw, du mën a déet ci coowal ñetteelu mandat bi, moom Macky Sall waxtu wi diggante kuur ge gën gi la nekk waxtu wi. Ndax bu dee cadre APR ñu ngay théoriser ñetteelu mandat bu Macky Sall jaaree ko ci ñaareelu quinquennat bi. Ibrahima Sène ne loolee nag daal bu ko xel xalaat mukk, ndax jàpp ne ñetteelu mandat daal ci réewum Sénégal mën na ñàkk ngir dal ak jàmmoo gi ci Sénégal daal bañ a salfaañoo. Ibrahima Sène ni gars yi puus njiitu réew mi Macky Sall ngir ma samp ñetteelu mandat ci biir réewum Sénégal daal dafa mel dañuy xaru wala boog dañoo bëgg a taal réewum Sénégal. Le mandat ne Ibrahima Sène kay dëj na waa APR seen ànd, ndaxte nee na na gars yi yëpp teg ci suuf ñetteelu mandat bu Macky Sall njiitu réew mi. Moom Ibrahima Sène ci Alerte Quotidien ni gars yi bëgg wañ loxo Macky Sall ngir mu samp ñetteelu mandat ci réewum Sénégal daal tooñ nañu, te seen yitte bopp rek leen tax a jóg, ndax bëgg ñoo ñàkk nguur gi 2024. Ibrahima Sène ni Macky Sall di dégg waxtu yi ci boobu réewum Sénégal mosu koo dégg déedéet, te dara warulu ko lu dul troisième mandat bi. La Tribune ne pourtant coow luy lépp professeur Babacar Gaye ak Zouank nag noonu juge dem ñoom ñëpp waxoon nañ ko. L'info yéene kaay ne Moustapha Kane mi fi nekkoon chef de cabinet bu njiitu réew mi Macky Sall ak directeur bu ASEPEX nee na Macky Sall kay njiitu réew mi képp ku wax ñetteelu mandat am sa bopp nga ko waxal, ndax Macky Sall santu la ko. Moom waa ji yamu ca, ndaxte nee na ñetteelu mandat moom daal xel wala ko xalaat mukk ci Macky Sall njiitu réew mi. Doudou Wade moo nekkoon démb ganu Mame Ibra Kane ci rajo ak ci ITV. Moom président groupe parlementaire PDS boo woon nee na CREI yi nag léegi-léegi lay daal fu mu mujjee. Doudou Wade yamu ca, ndaxte nee na 25 nit yi nga xam ne tuddoon nañ leen ci kanamu cour de répression de l'enrichissement illicite mbiri fa la mujjee. Nee na loolooy laaj bi de. Laataa muy xamle ni Ousmane Ngom ak Abdoulaye Baldé bi nga xam ne ñu leen doon toppee ci cour de répression de l'enrichissement illicite, tey ji ñoom ñaar ñëpp ñooy añandoo wala reerandoo ak njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte tey ji lépp ñu leen doon toppee teg nañ ko ci suuf, ndax kenn toppeetu leen dara. Bu ñu sukkandikoo ci Doudou Wade. Enquête ne waa PDS ak Karim Wade nee nañu bëgguñu amnistie, seen bëgg-bëgg nag moo ñu xalaat bu baax atte Karim Wade ibn Abdoulaye Wade. Doudou Wade ci laas nii bëgguñu mëg amnistie, suñu bëgg-bëgg dëgg nag moo ñu xalaat atte Karim Wade, maanaam ñu amal révision ci procès. La Tribune ne attention, ndax Ismaïla Madior Fall nee na attewaat Karim Wade bi nag mën na doon coono dëgg, te gaay li ñu yaakaar daal mën na bañ a am. Moom professeur Ismaïla Madior Fall yamu ca, ndaxte nee na ba tey ji amul benn avocat Karim Wade boo xam ne bind nga justice, maanaam yoon ci réew mi, ngir ñu xalaat procès bu Karim Wade ibn Abdoulaye Wade. Réew mi quotidien sa bum na ni jëm ci élection présidentielle wu 2024 da ngay mel ni tulleeg mala ci réew mi, ndax ginnaaw Ousmane Sonko njiital Pastef ak Malick Gakou njiital Grand Parti, docteur Abdourahmane Diouf ak maître Abdoulaye Tine ñoom ñaar ñëpp samp nañ seen ndënd jëm ci élection présidentielle yi. Enquête ne docteur Abdourahmane Diouf kay nee na génn na coalition Aar Sénégal ba noppi samp ndëndam jëm ci élection présidentielle yu atum 2024. Yëgle kaay bi ne waa Pastef kay nee nañ seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy otage politique yu jàpp yëpp ñu bàyyi leen. Procureur ba woon Aliou Ndao mooy xëy di yebbi dëggam ci biir Les Échos, ndax wax na ci coowal Karim Wade ak patrimoine bu njiitu réew mi Macky Sall. Aliou Ndao ne ay kopparu Macky Sall njiitu réew mi toll na ci 8 milliards suñu koppar. Lii moom procureur yemu ca, ndaxte nee na Macky Sall ci boppam moo ko ne na teg ci suuf dossier Abdoulaye Baldé, ndax bu mu ko toppee ci lenn. Aliou Ndao ba tey yemu ci Les Échos, ndaxte nee na fal gi ñu fal Sidiki Kaba ci bopp ministère de la Justice lii moo ko wan ni topp gi ñu doon topp ngir gaay yi guux alal askan wi gox ko ci jeex la jëm. Ba noppi moom Aliou Ndao ne samp na ndëm nag jëm ci élection présidentielle 2024 yi, ndaxte nee na candidat la ci élection présidentielle ñu dëgmal ci Sénégal. Bés bi la journée groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ñu koy jàppal tànk Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, ak tontu waa coalition Yewwi Askan Wi, ndaxte maître Omar Youm ak gaayam nee nañu jëwriñ gi nag ba tey ci yoon la nekk, te gaay bu ñu yàkkamte mukk, ndax Amadou Ba dina leen fekk ci Assemblée nationale mu gaaw wala mu yéex. Amadou Ba ci L'Observateur ne noppi na ngir def déclaration de politique générale am ci Assemblée nationale. Kon nag coow li matatu ko, ndax léegi tey mu jàkkaarloog député yu Assemblée nationale. Le vrai journal, 24 heures, La Tribune, Alerte Quotidien ak Le Mandat ne Malick Gakou njiital Grand Parti mer na mu futtu ginnaaw kàddu yi nga xam ne Gaston Mbengue wax na ko ne day jàppal tànk Macky Sall, maanaam ci ko gàttal Macky Sall lay liggéeyal. Malick Gakou ne nag kàddu yi lu ko métti la, ba tax nee na dàkkul yóbbu ci kanamu auto attekaay Gaston Mbengue promoteur bi. L'Observateur ne 300 milliards ak 8 la ñu jàpp ci loi des finances 2023 bi ngir kaaraange réewum Sénégal. Yëgle kaay bi ne 267 milliards yi ci gendarmerie nationale la jëm, te léegi nag escadron bi dina jóge 37 dem ba 50, te 103 milliards sunu koppar mooy budget sécurité publique bu police. Le Mandat ne njiitu réew mi Macky Sall ñu ngi koy xaarandi alxames gii ci benn dëkk ñaari gaar Thiès kaay ngir pose première pierre bu classe préparatoire grande école. Yëgle kaay bi ne ngir dugg Macky Sall nag ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, Mamadou Lamine Massaly 10 millions sunu koppar la génnee teg ci table gi, ba noppi ne mobilisation wu rëy lay waajal ci diggu Macky Sall bi ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Njiital UNR leen lépp noppi na te matuwaay yëpp jël nañ ko, moo xam ci anam bu mu mënti doon ngir dalal Macky Sall njiitu réew mi Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Moom Massaly ne Macky Sall kay njiitu réew mi dina gis lu mës a gis ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ci teertu, ndax góor ñeeg jigéen ñi, mag ñeeg ndaw ñi, ñoom ñëpp noppi nañu ngir teeru ko alxames gi ñu dëgmal ca Thiès. Yëgle kaay bi ne Massaly kay léegi noppi na ngir fësal lépp loo xam ne ay jëf la yu njiitu réew mi Macky Sall, te noppi na ngir defante képp koo xam ne bëgg nga këpp suuf ci cere ji. La Dépêche ak Critique ne Mamadou Lamine Massaly kay nee na 10 million la génne jëmale ko ci mobilisation bu Macky Sall njiitu réew mi alxames gu ñu dëgmal ci dikkam ca Thiès kaay bi dëgg ñaari gaar. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Le Vrai Journal ne Macky Sall kay njiitu réew mi, urgence sociale yi ak fipp gi am ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, naka noonu coowal ñetteelu mandat bi, lii mooy riir waxtu wi ci biir këram gi di coalition Benno Bokk Yaakaar. Enquête ne ki xamul dëgg fi muy taxaw waxtu wi ci réew mi mooy Aminata Touré, ginnaaw song yi nga xam ne waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñu koy def ak xeer yi nga xam ne l'opposition bu Sénégal ñu ko koy jóor. Waxtu wi nag moom premier ministre bu Sénégal bu woon ku muy àndal lay wër. Vox Populi ne ca Touba Guédé nag gaay ngay tàmbale jëfee charia, ndax benn xale bu jigéen ak ñaari góor yàlla ñu jàpp duma leen 100 yat, ndaxte nee nañu dañoo njaaloo. La Tribune ne coow lu rëy moo jole ca jumaa Karak ca Amitié 3, ndax ñaari imaamu jàkke ñu ko doon dafa der samp raggu tar seen diggante. Kaddu yee jalaañoo, gaay yi tàmbale jurante saisi, mbir yi mel ni tulleeg male. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Libération ne rag bu saf sàpp moo jole ca jumaa Karak ca Amitié 3, looloo soppi assemblée générale bi ci rag boo xam ne kenn mënu la ko nettali. Libération yamu ca, ndaxte nee na benn mafia boo xam ne ci wàllu drogue la doon yëngu moo daanu, bàyyi nit yu bëri waxtu wi, rawatina ay ñoo xam ne duñu ay doomi réew mi, ñoom ñëpp daanu nañu. Ñu bàkku jëm ci lamb ja sur lamb, fekk fa Burxaan nekk manager Boy Niang. Burxaan nag nee na daan Balla Gaye 2 waxtu wi moo leen gënal fop nekk roi des arènes. Burxaan ne Balla Gaye 2 nag ndaanaan kullu fadril la, waaye Boy Niang 2 am na lépp ngir daan gaynde Géejawaay gi. L'Observateur ne mbir mu doy waar moo xewee ci Goudiry, ndax benn xale bu jigéen boo xam ne daa ëmb ba toll ci 8 weer moo daanu ci teen ba, ndax baag bi mu doon rootee moo ko mbas mu dugg ci biir teen bi. Mais da ngay seet loolu rek.